Loolu musul am. Ak lu munti am, bu ñu toogee dinañu wax nañ daan waxee, teg ko ci tey ak dal. Musuma dem ba yëkkati kàddu goo xam ne dépassé na ko, wala mu wax ak moom na mu warul waxee ak moom. Musul toog ba yëkkati kàddu gu ma dépassé. Xaw ma nag ku wéet lu muy wax ak ay ñoñom, waaye loolu sequñu ko, musuñu ko seq. Donc bi ma ñëwee, wax na ak man ci dal ak tey, jàmm sante, waxtaan, wax mbirum famille, wax mbirum lépp, ba daaneel mu ne ma li tax ma woola mooy jàpp naa ni ànd bi dina jafe ñu continuer ko nii. Nga ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma yu bari yi nga déclaré tey posé na problème. Du ma dugg ci détail nag, waaye xam ngeen yan moo posé problème. Yu bari yi nga déclaré tey posé na problème. Man jàpp naa ni ànd bi dina jafe. Ma ne ko président, bismillah, noo ko gisee rek nañ ko doxalee noonu. Parce que it wax naa leen ni noonu suñu bopp à plusieurs reprises suñu xel dem na ci su mënoon nekk ñu yewee ko. Kon loolu daanaka gestu bu dajeeg wokkatu la. Ma ne ko aywa, bismillah, noo ko bëggee rek. Mu ne ma léegi dañuy doxal ci anam goo xam ne dañuy wax ni ñun ñaar ñoo waxtaan ba déggoo ci mbir mi ni lii moo gën. Amaana yow mun nga dellu assemblée, man ma xool beneen premier ministre ñu liggéey. Ma ne ko déet, mënul demee noonu, ndax waxtaanuñu de. Suñu waxtaanoon ba tënk, boobaa su ma génnee dinaa ne ah, waxtaan na ak président, déggoo nañ ci lii, dañ ko doxalee nii. Bu loolu amul nag, yow génnal nga ne man maa limogé Ousmane Sonko, nga assumé ko. Nit da ngay assumer, ndax lu mat ñetti yoon dem naa ko seeti. Am na ci boo xam ne am na seede bi ñu génnee élection législative. Ma ne ko bu dee exécutif bi dafa xat loolu pour ñun ñaar, parce que it man maay Ousmane Sonko, mënuma ci dara, loolu moom Yàllaa ko def, loolu Yàllaa ko def, ma santee ko. Ma ne ko bu dee sama wet, sama nekk sa wet ci biir exécutif bi dafa diis ci yow, bu dee da nga jàpp ni dama lay muur jant bi, nañu waxtaan, man ma dem assemblée. Fii am nañu ko mën a seede, Aliou Sall mii mun na ko seede, keneen ak keneen. Ma ne ko nañu waxtaan, ma dem assemblée, ñu def ko ci anam gu rafet nag, ñu ne ñun suñu waa parti ñoo waxtaan ba jàpp ni lii moo gën. Te fa may nekk ci assemblée dinaa la jàppale, dinaa la jàppale ci assemblée bi, waaye lu dul assemblée, dossier boo am bu ñu liggéey ba ngoon nga wooba ma fekk la kër ga ñu waxtaan ci, ñu liggéey. Ñetti yoon yi ma ko wax yépp dafa lànk bu tëdd suuf, ne ma way du ñu ñëw ba fii mu mel nii danga may bàyyi fii, fii yaa ma fi teg, et cetera et cetera. Ma ne ko y a pas de problème. Ñu toogaat, toog toog toog, ma gis ni am na ay signaux yu wane ni problème dina am, ma delluwaat wax ko ko. Kon man pratiquement ci coobareem laa nekkoon foofu primature, te def naa fa li ma fa war a def, te dinaa ci dellu si. Kon su ma ñëwee ba dara am mu woo ma, waxtaanuñu ci yan condition la ñu war a séparé wu, mu bëgg man ma endossé séparation bi, génn déclaré ni waxtaan naa ak président ba ñu juboo. Ma ne ko loolu duma ko def. Li ma ko tegaloon ci jiitu yi ñu wax yépp mooy bu ñu waxtaanee mun nañu waxtaan ba déggoo, man ma dem assemblée, nga seet premier ministre ci biir parti bi, parce que parti majoritaire moo war a am premier ministre.
Ñu xool ni ñuy former gouvernement bi, ñu continuer liggéey. Yi ma yi jiitu yi ma wax ak moom yëpp, loolu laa wax ak moom. Moo tax keroog bi mu ko waxee, ma ne ko waxtaanaguñu. Mu ne ma léegi nu ñuy def? Ma ne ko ah, ñaar moo mun a am: soit ñu waxtaan ba tënk, wala nga ba ma dem sama yoon, nga assumer limogeage. Xam nga nag ndax limogé naa Ousmane Sonko dafa diis ci yow wala, mais su dee dafa diis ci yow, nañ toog waxtaan. Mu ne ma léegi danga may may, maa ngi dem seeti archevêque bi. Dama arrêté woon visite bi ba pare ba yëglu. Bu ma jógee ci archevêque bi tey ci guddi, dinaa la woo nga ñëw ñu toog ñu waxtaan. Moom sax moo ne comme week-end bu gudd lañ jëm, lundi Pentecôte, dinañu am jot ñu toog ñu waxtaan. Ma ne ko du yàgg sax, bu ñu toogee waxtaan, en moins de 24 heures ñu tënk li ñuy tënk, defar gouvernement. Ndax defar gouvernement man jafewu ma, def naa ko ñaari yoon te benn musul yàgg, te ministre yu baax laa ko andi, naa ci dellu si. Ma ne kon amul problème. Ma jóg dellu kër ga, dellu kër ga, toog di déglu ba 20h35, mu yónnee ma message ne ma: PM, je ne pourrai pas tenir la réunion et je compte annoncer la mesure que je vous ai notifiée tout à l'heure, mais je serai disponible demain vers 18 heures. Ma ne ko je prends acte. Ma teg ci 15 minutes, gis Omar Samba Ba di lire ab décret. Ma ne alhamdulilah, takk samay bagage, ñibbi cité kër góor gi, ndax namoon naa cité kër góor gi sax. Donc noonu la mbir yi demee. Mu toog, ñu toog ñaari fan wala xaw ma ñaata fan la, ñaar wala ñett, mu annoncé premier ministre. Waxtaanu ceeg man, waxtaanu ceeg kenn ci parti bi, amul kum ci waxtaanal fii. Ñu toogaat tuuti, ma woo Daouda Ngom keroog lundi Arafat, defe naa lundi Arafat bi, ma woo mardi, ma woo Daouda Ngom ne ko convoquer tous les ministres sortants du parti à 18 heures, ñu waxtaan ci naka la ñuy gérer la suite. Ba ci yàgg ma ne xam naa ni gaa yu bari bés bi dañ ko woor, peut-être dañuy ndogu. Ma ne ko def ko 20h30. Ci diggante bi ministre yu bari woo ma ne ma ah, ñun de dañ ñoo envoyé léegi message, non, dañ ñoo woo, Al Aminou Lo woo nañu, nañu le président va vous recevoir ce soir à 20 heures. Ñu ne ma qu'est-ce qu'il faut faire? May leen bu benn ministre dem wuyu ji. Mu leen njëkk ne laaj leen ko lu mu leen di doy. Ñu woo ko laaj ko, mu nekk consultation pour un gouvernement. May leen bu benn ministre dem, parce que fii ñu toll nii tembe, président dafa nekk ci booram, ñun ñu nekk suñu boor. Bokkul ak 2024 bi ñuy def gouvernement. Donc su buggee wax ak ñun, na jaar ci bunt ba. Parti mooy dugg gouvernement, parti mooy génn gouvernement. Ku bokk ci parti, nit nag mun nga bañ a bokk ci benn parti di ab technocrate comme ñoom Mabouba ni ñu leen jëlee woon, ñoom Abdourahmane Sarr, ñu woo la nga dem. Mais parti mooy dugg ci gouvernement. Abdou Diouf bi mu bëggee Ablaye dugg, dafa waxtaan ak Ablaye ba ñu déggoo. Mu ne ko demal nga defar sa wàll. Ko kooku dem defar wàllam, ñëw ne ko diw mooy fii, diw mooy fii, diw mooy fii. C'est comme ça que ça marche. Mais doo toog di woo des militants de parti individuellement, te yow parti bi am bureau politique, am COMEX, am conseil national, am président, ñooñu ñëpp nga tëb leen di xëcc. Parce que loolu stratégie rek la, c'est une stratégie pour essayer de démanteler Pastef, une stratégie pour wane ni man Pastef ku ma fa soxla am la, su ma la wonee benn sucette rek ne la benn bonbon ngi, da ngay daw ñëw. Une stratégie pour essayer de montrer que Ousmane Sonko ëppalewu ma ci Pastef. Te loolu yàgg na ko wax. Nekk nañu réunion, Aliou mi fekke na ko, Daouda Ngom, keneen ak keneen, Birame Souleye, mu ne moom moo ëppale ci Pastef. Ma ne ko président, mu ne ma ne ko génnal nga taxaw fii léegi nga woote meeting Pastef, Ousmane Sonko ne bokk ci, boo amee 100 personnes ma xam ni Pastef amul. Ma ne ko dara amoo ko ci Pastef, boo doon am Pastef da nga koy commencé ci Pastef Ndiaganiao bi nga xam ne mënoo ko gañe. Kon amoo Pastef. Donc stratégie la pour essayer de démanteler et d'affaiblir. Et tout bi ñu nekkee nguur ba léegi, toute la trame de la stratégie mooy tabax coalition fii, jàpp ni amoon na lu mu téye ci biir Pastef, waxtaan ak ñenn ci waa opposition bi pour créer benn affaire. Bi ñu waxee loolu, ñu maintenir suñu réunion, ministre yëpp ñëw. Ma ne Daouda, comme affaire bi jàmp na, def ko léegi ñu def ko réunion en ligne. Ñu def réunion en ligne, waxtaan suñu waxtaan, tënk li ñu tënk. Ministre yëpp d'accord ni loolu mënul am. Ñu woo Al Aminu, ñoom kenn ku nekk ne ko ñun bañuñu continuer liggéey jàppale président, waaye na waxtaan ak suñu président parti mooy Ousmane Sonko. Bu waxtaanee ak moom dañ déggoo. Mu lànk ne du waxtaan ak man, mu lànk ne duñu waxtaan ak te boobu jamono nee na ma ngay def dialogue di waxtaan ak ñoo xam ne joxuñu ñu ko pour mu nekk président, mais mu lànk ne du waxtaan ak ñoom. Ñu ne amul problème, comme doo waxtaan ak suñu président, nu nit mënuñoo ñëw. Mu am ay benn benn yu wuyu ji, te benn benn yooyu ñoo mujj des ak moom ci gouvernement ba. Benn benn dinaa ci dellu si. Ñu dox benn fan, ñaari fan, ñetti fan, mu continuer di woo yeneen ministres yi, parce que bu mu njëkkee woote une dizaine la woo. Mu continuer di woo yeneen ministres yi, ñoom ñëpp am la même position, ne ko nun daal parti lañu bokk, parti bi arrêté na une ligne, waxtaanal ak parti bi. Parce que normalement sax même parti bi bu d'accord dugg ci gouvernement bi, parti bi mooy seet ñan lay envoyé ci gouvernement bi normalement. Noonu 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 woowu ma, waxul ak man ba keroog gannaaw bu ma defee benn réunion ak ministre yi, man maa jël sama téléphone woo ko, parce que dama xam ni yenn yi ñëg la, du mbirum kilifa, te li ñuy toppatoo mbirum réew mi la, dafa kawe. Ñu bëri suñu déggee ni dem naa fa, dañ naan noo li tax mu fay def. Bu doon man rek, man sama jëmm bopp, kenn yéen ñëpp xam ngeen ni ñàkk ma fulla, mais dafa am loo xam ne réew mi la, dañuy seet luy intérêt réew mi. Ma jël sama téléphone woo ko, ma ne ko yow yaa ngi woo sa suñuy ministre, suñuy militant, kenn ku nekk nga koy woo naan ko ñëwal, ñoom wax nañ la fi nga war a jaar, lan moo tee nga wax ak man? Ma ne ko léegi comme jàpp naa ni problème bi dafa mel ni léegi yow man nga amal problème, te man xaw ma lu ma la def ci àdduna, waaye jàpp naa ni yow man nga amal problème, dafa mel ni gis ma léegi sax problème la ci yow. Ma ne ko amul problème, parti bi du Ousmane Sonko, parti bi du parti bu ndaw. Léegi désigné naa ay ndaw yoo xam ne recevoir leen ngeen waxtaan, te kenn ku ne ci ñoom jaar nga ak moom foo xam ne weesu na mbirum parti. Ma ne ko désigné naa Birame Souleye Diop, Daouda Ngom, Aliou Sall ak El Malick Ndiaye, recevoir leen nga toog ngeen waxtaan. Ñoom xam nañu lan la parti bi tënk, waxtaan nañ ko ba pare, soo leen recevoir di ngeen waxtaan. Mu ne ñooñ duma leen recevoir parce que respecté wuñu ma, dama leen woo ñu bañ. Ma naxanteeg moom Naxanteeg moom ba mujj gi mu ne ma man duma leen recevoir, waaye Al Aminu na leen recevoir. Ma woo Birame Souleye ne ko wol Al Aminu ngeen dem toog wax. Ñoom ñu dem toog wax ak Al Aminu, wax ak moom ci poñ yi nga xam ne parti bi loolu mooy préoccupation. Al Aminu ne leen yenn yi, mu ne leen lii mën na demee nii, yeneen yi mu ne leen il faut ma wax ak kilifa gi. Ca ëllëg sa Al Aminu woo Birame Souleye, woo El Malick Ndiaye, ne leen président nee na dégg na lépp te dina woo Ousmane wax ak moom. Dégg na lépp te dina woo Ousmane wax ak moom. Ma ne baax na. Ñu toog woowu ma, ñu toog woowu ma. Ci diggante bi mu commencé waat woo ministre yi. Ci diggante bi mu commencé waat woo ministre yi ak secrétaire d'État yi mu jotul woon woo ak yeneen membre du parti yoo xam ne nekkuñu woon ci gouvernement bi, ne leen ñëw leen wuyu suma palais. Daanaka ñooñu ñépp tontu ko benn tontu bi ba mu des kenn ci deuxième vague bi. Alors man it ma ne naa toog jàpp sama njàmbur. Ñu toog toog toog, gouvernement bi të, formation bi jafe. Ba barki démb ci guddi, barki démb ci guddi vers 23 heures mu am ñu ma woo ne ma wéy waxtaan nañu ak président, dina la woo, mais bu la wooyee jël ko rek. Man leen man kay amu problème, bu wooyee naa jël, man amu problème boobu, du man maa am problème ci woote bi. Mu wootee nuyoo jàmm sant ne ma non, dafa bind message, dafa bind message ne ma bonsoir président, pouvez-vous passer au palais tout de suite? Ma tontu ko ne ko mënuma ñëw tout de suite ndax guddi na, waaye su ëllëg mën naa ñëw à 8 heures incha allah. Loolu tax démb ma dem fa. Bi ma xëyee ma dem fa 8 heures ba midi, on était ensemble, on a discuté. Loolu lépp nag bu ma ko defee, c'est parce que te bi ñu toogee wax naa ko, nee naa ko su doon yow dong ak man dong du ma fi ñëw, mais li tax ma ñëw mooy li ñu seq muy Sénégal. Te xam naa ni gouvernement boo def bu Pastef bokkul, turu gouvernement lay doon, waaye yoroo réew mi. Pour éviter yooyu yëpp nag moo tax ma ñëw. Te it ministre yi ñu la yéene te ñu liggéey ak yow, lu ci ëpp ci ñoom liggéey ak yow 2 at, xam nga seen xarañteef, xam nga seen engagement, xam nga seen njub. Moo tax ma ne naa ñëw ñu waxtaan, ñu toog waxtaan. Kon lii dama fàttali processus bi, péripéties yi, duggaguma ci fond bi, foofu la ñu jaar. Bu ñu toogee waxtaan nag, dama ko fàttali li nga xam ne moom la ñu tegoon ci suñuy loxo ndaw, ñu waxtaan ceeg Al Aminu, parce que dañoo jàpp ni ñun 2024 bi ñuy jël nguur, les planètes étaient alignées. Mooy président bi, président Pastef la woon bu amul sikki sàkk, mu tàbb premier ministre boo xam ne premier ministre Pastef la bu amul sikki sàkk, ñu ànd ci programme boo xam ne moo ñu andi woon fii ci nguur gi, ñu former suñu gouvernement. Waaye 2 at daw na, lu bari feeñ na ba ñun ñu gëm ni moom dafa def virage, nekkatul ci programme Pastef, en tout cas pas totalement ci programme Pastef. Dafa def virage ci wàllu politique, ndax wan na gannaaw Pastef dem di yootu leneen ak ñeneen. Kon bu ñu naree àndaat, il faut waxtaan bu yees boo xam ne dañ naan ci yan anam lañuy ànd.